Kon waxoon na yi nga xam ne ñoo am ñaari anam, nga xam ne manees na koo fataa mu jaar yoon, manees na koo kasra mu jaar yoon. Yi nga xam ne nag genn anam dong moo ci am, te mooy li jaar yoon mooy kasra gi, yooyu lay wax. Mu ne waafrit na nga wéetal al kasra kasra ga fii maa ci la nga xam ne min warisa tukkee na ci warisa bii firi donn na, warisa yërisu rek lañ ci wax, nga xam ne dafa jàdd yoon. Wa waliya ak waliya bii firi méngoo na mbir ma, waliyal amra yëli wilaayatan, moom itam yëli rek lañ ci wax. Ak warima bii firi neewi na, moom itam yërimu rek lañ ci wax. Waaye warima moom lim wax Ibnu Hamdun nee na da cee topp ku ñuy wax Sibawayhi, Sibawayhi mel na la ci topp. Waaye Jawhari nag nettali na ne danañ ci wax yawramu di ko fataa, bu ko defee kon ñaari anam moo ci am, nga xam ne day dugg kon ci xaaj njëkk. Wari'a bii firi sàmm na, moom itam yarew rek lañ ci wax. Nga xam ne dañ koy kasar rek mu daal di jàdd yoon. Li nga xam ne moom la wax nag fii, moom itam da ca topp borom Misbaaxul Munir, ak loolu moo nekk ci Misbaaxul Munir ak Xaamuus, ñaari téere yooyu. Waaye fii boo moom nettal na ci ak fataa, nga xam ne mënees na cee wax yawraxu di ko fataa, bu ko defee kon moom itam xam nga ñaari anam da ci dagan. Moo tax Ibnu Hamdoon nettali ne nee na borom Buxyatul Amal moo tax wax na lu mel noonu ci téeram boobu di Buxyatul Amal, wax ne wa warixa ibnu Malikin qad xaddahu xuna wa xiila alxaqu fi ma qablahu li annahu sumia fihi alfathu an Sibawayhi luxatan tasix. Mu ne warixa daal Ibnu Malik da ko limaale fii, waaye li wér daal li dëgg mooy ci li ko njëkk la fi la bokk, te mooy li nga xam ne dafa am ñaari anam, ndax dégg nañ ci fataa goo xam ne ñu ngi ko jëlee ci Sibawayhi mu nekk làkk boo xam ne bu wér la. Wamixta ak wamixta bii firi sopp nga, moom itam yemeku rek lañ ci wax. Max wafixta ànd ak wafixta bii firi rafet nga. Wafiqa nag moom ku mel ne Badru Diini moo sara bii nii, moom doomu Ibnu Malik la, moom da koo tekkee ne xasuna mooy rafet na, rafet na la ko tekkee. Waaye loolu moom Xadrami wax na ci saraa bi ne loolu Badru Diin da ca topp baayam te mooy Ibnu Malik ci saraa bi mu saraa Tasiil téere la bu Ibnu Malik taalif ba noppi saraa ko, nee na moom la ci topp. Waaye li nga xamante ni daal moom lañ xam mooy wafiqta amraka mooy dëppoo nga ak sa mbir, mooy tombe nga ak moom daal, mu dëppoo naag ni nga xam ne ni la bëgg, ni nga bëgg, loolu lay tekki daal. Waaye bokkut ak ni nga xam ne noonu la ko Badru Diin tekkee, nga xam ne da ca topp Ibnu Malik. Li mu wax nag daan ne xulaa mën naa nekk xulaa, mën naa nekk xilaa, ñaari anam yëpp mën naa nekk. Mën naa nekk itam jalaa, bu fekkee dañ na jalaa feeñ na, wafixta firoo nga ak moom, dëppoo nga ak moom. Xulaaj bu fekkee dañoo wax xulaa daal di koy dàmm mooy ci takkaay, bu ko defee jamxu xiliyatin lay nekk, nga xam ne kon jamxu lay nekk, kon boobaa day nekk xaal rek, nga xam ne melo yi yëpp daal nga xam ne kon xaal lay nekk. Bu fekkee nag dañ koo def mu nekk fi xaal moom dañ naan jalaa rek, nga xam ne jiim lay nekk, ndax daa mel ne ñaari net riwaay yëpp am na. Bu ko defee mu daan nekk fexal, bu nekkee fexal nag moom kon boobaa mooy nekk silas maaji fii maamin waris, ndax maajooju xam nga moosul la. Wasiqta ak wasiqta bii firi dëgërlu nga, moom itam yasiqu rek lañ ci wax. Max war ya ànd ak war ya bii firi bari na almuq yokku ga muy yuur ga, moom itam yër yi rek lañ ci wax. Am na nag war ya goo xamante ni moom war ya sëndu bii firi doju mbéy wa tàkk na, moom Xadrami nee na danañ ci wax war ya yawraa lu mel ni ki radiya yardaa, nga xam ne loolu mooy li jaar yoon dafa xiyaas. Manees na cee wax itam waraa yër yi lu mel ni ki ramaa yër mi, bu ko defee kon boobaa faxala bil fatih lay nekk, waaye dootu nekk ci buntu bi. Dees na ci wax itam wariyee yër yi nga xam ne làkk la boo xam ne dañ koo toggale, maanaam dañoo jël maadim faxila bil kasri ak mudaarif faxala bil fatih daal di wax wariya yër yi. Kon looloo tax moom xañ na borom téere bi tudd ex wiha na nga leen làq, mooy na nga leen wattu rek, mokkal leen, jàpp leen noonu, waaye nag bu ci xiyaas, ndax baat yi mu wax yëpp xam nga benn xiyaas yi dañ koo kii rek, dañ koo dégg ci arab yi noonu rek toxal ko, waaye nekkul loo xam ne lu xiyaas la. Am na nag yeneen juróomi fexal yoo xamante ni ci lañ bokk, doonte limu leen, moom itam Baxarax dajale na ko daal di koy wax ne.
Wa xamsatun am na juróom yoo xam ne ka yërit dañoo mel ni ki yërit bil fathi ca fataaga, nga xam ne dëggal bil wa xamsatun ka yërit bil kasri ca kasra ga. Waxiya ñoom wajid mooy wajid, wajida bii firi bëgg na ko, dégg nga. Waaye bu ñu waxee wajida alayhi moom mooy jàq na, kon wajid ci la bokk. Ak waqi bii firi topp na, waqi topp na la ñeel ko. Woo wakkim ak wakkim bii firi jàq na, ak warit bii firi tëdd na, ak waxeq bii firi gaaw na, xajilaa day aji gaaw. Kon juróom yooyu moom ci lañ bokk. Wa xamsatun ka yëris bil kasri wax ya wajid waqi la wa wakkim warik waxeq ajila, kon yooyu ci lañ bokk. Kon ba xadra mi moo ko ci loolu doonte moom limu. Kon noppi na ci yooyu nag, mi ngi wax nag ci faxala bil fatan. Mu ne waa dim na nga saxal kasran ak kasra li ayni mu daare ñel aynu mu daare yëli ko dana mel faxala faxala comme faxala bil fatin. Am na lu man ñeenti béréb yoo xamante ni moom boo ci bëggee mu daare da nga koy fataa.